Kaana la niggas. Yeah. Ok. Dribble leer. Yeah. Ok. Togal di wax, mais man maa ngi job. Kuy dund ay wax bu ko gisul di coob. Sa néega maa ko tax rap e wala boog sa néega mënu rap, kon wax bu mu toog bi may rap moo ngi toog di onk. C'est moi, pas lui, non, mënuñu bokk. Mérité naa ci rap, am ci xaalis di ci dund lu ne comme paradise. Le rap, c'est pour moi mais pas toi. Dafa fi dara kon néega ba toi. Jógal fii ngay toog di duul parce que mënoo rap, kon baatu cool. Black boy bi day andi lu bees yi, warul yomb fii, daa war a métti. Drill bi du pour Akatsuki boy MC yëpp la ñuy jàppaat sukki. Rapport bu jog naan miking bi te ñëw si game dégg ci gat bi ñëw seen game pour corriger leen. Rap bi du dem comme góor jigéen. Su ma melee ni yéen mooy dama dee, damay def lu sadi comme infidèle. Bàyyi ngeen rap bi comme ku dee, mbalax ngeen jël teg rap bi ne bu mu mënul rap yàlla bu ma réussir. Booy ñëwal rap ngay ci Black boy day rap comme pas possible. Pour toi le rap c'est impossible. Ñëw naa seen game di ngeen am problème. Seen rap day toog, sama boss mooy dem. Ku ne mënu maa rap ne ko ni day fen na ko talent mooy fay maag ñoom duñu benn.
Jàmm jeex na, dugg neen si guerre. Booy bu ma saaga dinaa tëdd ak sa mère ba nga dégg woyaa yooyu te doo gis sama mère. Andil ma ay rapport nga may andil ay ndey gel ay mbalax maan mën nañu bokk ker. Cool booy dégg naa ne saaga ngeen ñu ndey kenn ay fay mooy MC moo ñëw daga seen ndey lii den ko lebool den ko fay. Wax leen gaaw mu ne baa ngi sama poos léegi may boos su ma sañse ba génn booy toroxal samay noon. Wax leen gaaw mënu ma déglu seen son wu daaw fekkee fonk sama carrière mooy dama leen bañ yéen waa cool booy yëpp suy saaga waree tax ma siiw seen data ndey rabu angale fokk dégg angale pen wala bangale lu may rab su lu dugul bul ma éviter seen dëkk maa ko rajo xeddi bi ba ma commencé ma rab si la ma xaaju rapport yëpp commencé bañ mais lu ma naram commencé xeñ foog nga tarbi oo kaana xeñ waga maa ngi toq dof mais maa ngi paasu fan man dama lay rey même bu nu yuux ni ngaax ni mbaam dama leen gën a nekk rapport gën leen di tirim yaro si kilim kaanu du xees kaanu du didim yaro si àll bi mënuma dirim seen rab mënuma yilif ñoom si jiitu mais maa leen raw fuuf dangeen si biiru kaa leen tukkeeru ku mu woo si fitna sa kër de jeex big du ma tere dem fenn yaa ngi toog si banc bi maa ngi dugal bii bokk ma MC toog di màtt di biñu dama leen tere nelaw ni mbott yi ne seen suufu volontaire booy dama seer ba soo ma fayul du ma ñëw sa concert gént laam daanu fayal teel new king na la wër ne bébé yow laa koy tuddee bëggu leen ma maa leen gën a bañ dem bu ñu seqee jom ma kat sa ndey ndax de maa gën a réew Assane Diouf MC mënu leen ko uuf yàgg naa leen si génnee te ngeen laaj lu ma leen defal benn benn ma tar leen tëral ndax de dootu ma leen lebal caara def leen bandi yaakaar seen tànk ni karapit MC sooru ku nu ñàkk fit ñëwal laaj ko lu mu reere big maa ngi xiiru ig maa ngi écrit sooru ay ganaan yi ki ne ñëw naa suufu leen kon def leen taatu neen yàgg fi te kenn xamul leen war di yàq der ngeen fi nekkee lépp man maa ko fekkee.
MC Black Man borom Dun Balla Black King borom Secret Soko, yeah, maa koy may sama gaa yëpp yëpp kuy bëggee Cool Boy ah bawuma kenn cat ba cat.
Hey, Trilly.